Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, te di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ko tàmbalee ci kilifa yi tedd fi ñëw ànd ak ñun bokk jataay bi. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne suñu borom baaxe nañu ñu ànd di ko dundal. Ñu war cee sant Yàlla bu baax bu ñu defalee tawféex ñu teewe weer wi, defal ñu tawféex ñu man ko dundal ko ba weer wi jeex, ñu ànd di dundal bis bu it bi mu santaane. Di ñaan suñu borom li mu ci digg lépp Yàlla na ko defal. Ñu ngi nuyu kilifa yépp te di leen ziyaara, tàmbalee ko suñu kilifa yu mag yi. Di wax mbokk yi ne ci biir wax xutba bi ñu doon jàng léegi, sëriñ bi bokk na ci lu mën a taxaw. Wax na ci ne tuuba liman laa yaltafitu ila gayri rabbi. Texe ñeel na nit koo xam ne du geesu jëm ci ku dul Yàlla borom. Baat boobu mat naa taxaw. Texe ñeel na koo xam ne du geesu jëm ci ku dul Yàlla borom. Suñu borom mu ñu bind moom ñu andi ñu suuf, am lu tax mu andi ñu fi. Kenn warut a geesu jëm ci keneen ku dul moom. Geesu jëm ci ku dul Yàlla nag mooy bàyyi xel keneen ku dul Yàlla ci li ngay def. Saa booy jaamu Yàlla di bàyyi xel ñeneen ñi, yaa ngi geesu ku dul Yàlla. Lépp looy def rek jàppal ne Yàlla mi tax nga di ko def ñu ngi koy gis, dara ëmb ko ci. Kon moo doon la ci ñor. Loolu li muy woote mooy woote jëm ci sellal. Sëriñ bi dafa bëgg ñu sellal suñu jëf ba lépp lu ñu def na Yàlla tax. Ndax lu jëf nuru nuru rafet bu Yàlla taxul amul njëriñ mbokk yi. Ndax Yàlla rek mooy fay na, te moom nee na lu sell lay fay. Wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diin. Ndigal li mooy sellal sellal. Kon nañ ko bàyyi xel baax a baax ci suñuy jëf ak jëflante. Lépp lu ñuy def daal nañ yëg ne mu rafet na ko Yàlla bëggee ci am njëriñ. Waaye nit ñi yëg koog, nit ñi naw koog, nit ñi di ko bàyyi xel amul solo. Ndax ñun ak ñoom ñoo ci yem. Kon nañu bàyyi xel Yàlla moom ak boobu ci wax ji di ko bàyyi xel fu mu toll. Wax na ci biir it xadiis Yonent bi alayhi salaam boo xam ne war nañ ko bàyyi loo xel mbokk yi. Nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm ne bis penc dana ñëw, ñu taxaw la ci kanami jaami Yàlla yi, loo mas a def ñu won la ko àttale ci, na ngay wax aw yiw te noppi. Na ngay wax aw yiw te noppi. Jamono ji ñu toll nag mbokk yi dafa mel ni jamono yi wax la, te daa mel ni ñu ëpp ci nit ñi waxuñu yiw, waxuñu yiw, noppi wuñ te waxuñu yiw. Ku noppi wut waxoo yiw nag safaan rek ngay wax. Te loolu nag bokkut ak li ñu borom bi digaloon, bokkut ak li ñu islam jot li jële ko ci sëriñ bi it, loolu bokkut ay jàngale. Ab julit day wax aw yiw. Yonent bi alayhi salaam nee na bari na sawara ñu fa nekk, la leen fa yóbbu seen làmmiñ. Ñu bari ñu nekk sawara, nee na la leen fa yóbbu seen làmmiñ. Kon lu mat a moytu la. Kon nañ bàyyi xel loolu ci xew-xew yi xew, nit ñi di ci wax luñ xam luñ xamul. Mbir dana xew, doonoo ci dara, yenu ca bàkkaar boo xam ne xamoo foo ko yenn ko. Loolu dañ ko moytu mbokk yi, tey wax lu rafet te noppi. Wax ju ñaaw amul njëriñ, kenn tëlewu ko nag. Njàmbaar nekkul ci mën a wax lu ñaaw. Jàmbaar nekkul ci mën a wax lu ñaaw, ndax képp ku yor làmmiñ rek mën ngaa wax lu ñaaw. Waaye ak njàmbaar mooy mën a téye saw làmmiñ ba doo wax lu ñaaw, ndax mooy ndigalu Yàlla, wa qulu linnaasi husnan. Lañu suñu borom jàngaloon, wax leen nit ñi lu rafet. Loo xam ci nit bu dee rafet waxal, boo xamul safaan ba noppi. Wax ju ñaaw it du tontu wax ju ñaaw mbokk yi. Bu nit waxee lu ñaaw, tontu ko lu rafet. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana, idfa' billati hiya ahsan. Bu nit ñi day ñaawal yi day rafet. Léeg-léeg nit xolam topp ko, mu dégg lu ko naqari lu jëm ci moom mbaa mu jëm ci ay kilifaam, mu bëgg a tontoo tontu ñaaw, amul njëriñ. Ndax wax ju ñaaw moom mi ko wax rek lay wàññi, yow du la wàññi dara. Kon fexeel bay rafetal bu nit ñi ñaawal, su ëllëgee buñ lay fay mu nekk lu rafet. Loolu bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci dénkaane sëriñ bi. Di bàyyiloo xel mbokk yi, ndax yi ne yu mel nii nag, fexe bay wax lu rafet, fexe ba di bàyyi xel Yàlla, bañ bàyyi xel leneen, bokk na ci li ci dimbale nit ñi, nit ñi jàngal leen, yar leen. Te mel na ne sunu xalifa bi xafisallahu taala, wooteem bi mu woote bokk na ci bëgg nit ñi. Nee na li ko gën a ñor ci li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mooy jëmale ko ci jàngal njaboot, yar leen. Ndax loolu mën naa saafara mbooleem jàngoro yi. Li ëpp ci nit ñi, ñi def ay lu wax, di def lu defuwut, di wax lu waxuwut, la leen ci dugal ñàkk xam la leen ci dugal. Ndax am na loo xam ne bu nit xamoon ne amul ko njëriñ, lam koy lor lépp ay lor la, boo léegi ci moom lay këppwaat du ko wax. Kon fexe ba nit ñi jàng ñu yar leen, loolu bokk na ci li nga xam ne kenn ku ne ci noonu war na ci ànd ak sëriñ bi jàppale ko ci.
Fekkoon na nag borom barab bii di Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké moom radiyallahu anhu, suñu borom dafa ci tawfeex, mu taxawal ci ay daara yoo xam ne ñëpp xam nañ lim taxawal ci liggéey boobu. Ay lim boo xam ne boo ko doon lim mënut a jeex, ñoo xam ne mën nañoo wax ne bu ñu xamee seen borom, bu ñu mënee am dund seen diine, ginnaaw bu Yàlla wéyee ak jàppale ma tax. Kon kooku war nañ ko fàttali ko waxtu di ko ñaanal, waaye ñaanal njabootam nag ñi nga xam ne Cheikh Mamour Mbacké moo ne ci seen kanam, te ba loolee la seen wajur bàyyee woon ba dikkee ñu gën ko jëme kanam. Ba ci dégg gis ngeen ba ci démb université bi ñu doon ubbi fii, muy njàng mu kaay moo xam ne dañ daan dem fu sori di ko jéggaani, ci góorgóorlu la mu ànd ak njaboot bi la ba taxawal ko ak ndimbal Yàlla suñu borom. Kon loolu mel na ne moom woote bi sëriñ bi woote fekkoon na ko bu yàgg. Loolu it moo tax jàppale mbokk yoon wi ñu mën a def ngir saafara nit ñi di yoon woowu, nañ leen jàngal te yar leen suñ bëggee ñu mucc ci yi xew. Jamono yàqute ak jamonoy féttéerlu ci lañ dëgmal, yoo xam ne ku bëgg sa njaboot mucc ci na xam li mu war a xam te yar ko. Soo ëllëgee saa bu dajee lu dul noonu mën a teggi dem yoon. Bu dul loolu ñi mel noonu dañ ànd ak moom këf ko yóbbu ci safar. Te yow mi doon way juróom nag boo ko jàngalu yaroo ko, boo ëllëgee am nga responsabilité ci dem, ndax suñu borom moo la ko jox. Te waxoon nañ ñun jullit ñi ne qu anfusakum wa ahlikum naar, loolu nañ ko sóoraale mbokk yi, bàyyi ko suñu dund. Kon fexe ba woote bi sëriñ boobu ñëpp jàpp ci. Ku am doom bu toll jàng, fexe ba mu jàng, fexeel ba mu xam diineem, xam Yàlla boromam, dana tax lépp lu muy jëflante mu rafet. Buy dund dund ci texe, bu faatoo mën a tàbbi aljanna. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñuy fàttali mbokk yi ne weeru koor jeex na de, waaye jëf ju baax jeexul. Ramadan moo jeex, waaye jëf ju baax jeexul. Dafa mel ni ab lël la woon rek boo xam ne dañ ciy tàggatuwaat ngir gën a yokk suñu baax. Kon bu jeexee nag mbaax gi daa war des moom. Di fàttali mbokk yi ne koo xam ne amoon nga ngànt wala sa njaboot amoon ngànt ba wóoruñ ay bis, nañ xam ne nag nañ ko fay. Bu bokk mukk ci ñuy wax naan du ma leblente Yàlla bor. Yàlla leblente wut ak kenn bor. Ay ndigal la yu muy joxe. Moo jox ay nit ndigal bu ñu amee ngànt ñu dog, waaye moo leen joxaat ndigal bu weeru jeexee nañ fay. Buñ ko déggee noonu kenn du wax ne man du ma lebalente Yàlla, leblente wu Yàlla dala sant ay ndigal nga di ko def. Kon ku ci am bor wala sa njaboot, nuñ mën a gën a gaaw fay ko moo gën. Nuñ mën a gën a gaaw fay ko, ndax kenn xamul li xew ëllëg. Te génn fi yóbbaale bor it gënul. Kon fexe ba teel a fay bor yi. Di fàttali juróom-benni fan yi nga xam ne moo sës ci biir weeru koor wi ñu nekk. Yonent bi salaam nee na ku woor Ramadan ba mu jeex nga toftal ci juróom-benni fan ci biir Shawwal, am nga tuyaabay ku woor at mépp. Ndax lan? Suñu borom moo ne ku def benn ma fay la fukk. Boo waree Ramadan am nga yoolu 10 weer. Boo wooree juróom-benni fan am nga yoolu ku woor 60 fan. 60 fan mooy ñaari weer, loolu mooy at. Noo ko wooree nag baax na. Ci biir weer wi nag fexeel balaa Shawwal a jeex daal nga woor juróom-benn fan. Boo ko mënee sësale baax na, boo ko mënee tàggale baax na, noo ko wooree rek, waaye daal nañ fexe ba bu weer wi jeex te wóoruñ juróom-benn fan. Loolu bokk na ci am solo ci yiw yu bari yi nga xam ne mën nañoo dimbali ndax Yàlla faral suñu njuumte ak suñu ñaawteef. Ñu ngi fàttali mbokk yi loolu, di ñaan suñu borom nag teewee ko déwén yu baree bari te rafetu teewin ànd ak suñu kilifa yu tedd yi ni suñu kanam ñu yomal ci diine.
Amiin. Amiin. Amiin.
Yàlla na Yàlla sàmm suñu diine, sàmmal ñu suñu réew, sàmm jullit àdduna yëpp.
Amiin. Amiin. Amiin.
Jullit yi ci àdduna te am ay naqar ak tiis, noonu lislaam di nattu, Yàlla na Yàlla musal leen, Yàlla na Yàlla aar leen, Yàlla na leen Yàlla tàggaleeg seen noonu yi.
Amiin.
Jullit yëpp war nañ ñaan Baytul Maqdis, ñetteelu xibla, ñaareelu xibla di ñetteelu jàkka yi te nekk ci loxoy noonu yi, na jullit yëpp di ñaan Yàlla suñu borom tàggal leen te dellu ci loxoy lislaam.
Amiin.
Amoon na njariñ loolu jullit ñi bu ñu ma sant aji mag faw ñu jaar fa siyaare ji, léegi kenn mëntu ko def ndax noonu lislaam ñu ci seen loxo. Kon fu jullit mën a nekk na yëgaale loolu. Bokk ci li muy fas saa buy julli na ñaan Yàlla noonu ya nekk ci Masjidul Aqsa Yàlla na Yàlla teggi te teg fa lislaam dafa nekkoon ñu mën dund jàmm.
Amiin.
Maa ngi jégalu di baalu xaq ñëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum.